Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak safo bi ngeen safoo seen site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy rek directeur général yi nga xamante ne rek rëq nañ seen digg. Ñoom nag ne nañ duñu dem tey, duñu dem ëllëg. Li ko waral du lenn rek lu dul ne nañ jotuñu benn notification boo xamante ne rek day wane ne nag war nañu jógee ko foofu wala ñu def ab passation service. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la ñeel directeur généraux yi nga xamante ne rek nekkoon nañ ci société nationale ak yenn agence yi nga xamante ne rek doon nañ fa liggéey, te kii di président Bassirou Diomaye Faye daal di leen fay jëlee tabb fa ñeneen. Jamono ji nag bu ñu moytulee rek dinañ ci ubbi ab enquête. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mi joxe boobu lee xibaar ni ki tey ci àllarba ji, ne nañ nag situation bu nu mel, ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk directeur yu yees yi, ñoom ci seen jëmmi bopp rek ñu ngi ci incertitude totale, ndax xamaguñu lii di passation service dina am waaw wala déet ak lépp lu mu ci munti doon daal. Xel yaa ngi cay jiixi jaaxa. Bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar bi nga xamante ne daal dinañ koy jot, lu toll ci 27 directeur nag ñoom la yëf yi concerné. Mu nekk jafe-jafe boo xamante ne rek 17 yi ñu ngi koy dund. Ñaar ñi nag ay soxna lañ. Ñoom nag dañoo waxoon rek ni ki 24 avril bi ñu génn, lu toll ci 10 directeur yu yees rek daal dinañ leen di tabb ni ki 2 mai, waaye ba nëga ni rek déggaguñu passation li nga xamante ne moom mooy ab service. Ex directrice bu petite enfance nag, ginnaaw bu ñu ko laajee, moom nag la mu daal di xamle moo di nag jotul benn notification buy wane ne rek fas yéene na fa jógee ko, wala benn notification buy wane ne rek war na amal lii di ab passation service. Amul benn contact boo xamante ne rek woon nañ ko ngir xamal ko ne ko kii di yaay Khadijatou Jamila Diallo moo lay remplacer. Mu nekk constat boo xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci ba fu bëree bëri, fu mel ni port autonome bu Dakar ak fi nga xamante ne rek moom mooy port auto fi nga xamante ne moom mooy aéroport international Blaise Diagne ak port autonome bu Dakar. Naam sax démarche yi nag ñu ngi koy wéyandi pour ñu xam ne nag DG yi nga xamante ne ñoom ñooy sortant yi rek ñu fexeel ba amal seen transition, waaye ba nëgën ni rek amul benn yoon boo xamante ne rek yëgal nañ leen wala ñu jox leen ab communication bu wane ne nag mbir mi dinañu def lii di passation service. Ñu fàttali leen nag bu yàggul rek lii di caisse de dépôt et de consignation ak collaborateur bi nga xamante ne daal dina koy am ak directeur général sortant di Djibril Thiombane daal dinay xam ne rek ne passation service bi nag dañ ko daal di woon dakkal ni ki altine bee ñu génn, waaye xamuñu rek ba nëgë ni lan moo tax ñu daal di koy reporté. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche notification yi nga mën a am yeneen i xibaar.